Salaam salaam la famille, j'espère que vous allez très bien. Sama ñëwu tey bi ak sama ñëw yi ma doon ñëw du benn. La famille, l'heure est grave. La famille, l'heure est grave. Xeex bi jeexagul de, xeex bi commencé gul sax. Na Yàlla yërëm sama frère yi génn àdduna ak sama sœur yi ci combat bi, mais xeex bi commencé gul sax. Démb def naa vidéo naan leen am na ñaari nit ñu nekk ci gouvernement bi, ñu ñëw fii di comploter ak ñaari naar. Kenn ki saoudien la, kenn ki émirati la. Saoudien mooy koo xamante ne nationalité Arabie Saoudite la yor. Naar yu am xaalis, yu am daraja, yu dara tëwul ci àdduna. Xanaa alaaxira moo leen të, mais fii ci àdduna amul lu leen të. La famille, tuxu bu ma bett, parce que dañ doon commencé di jaabante sama kër. Jaabante wuñu parce que dañ ma doon menacé, jaabante wuñu parce que dañ ma bëggoon lu bon. Dañ ma doon jaabante parce que dañ ma bëggoon jënd. Jënduñu ma parce que dañoo bëgg ma saaga Ousmane Sonko. Non, non, loolu moo gën a tuuti ci li ñuy def. Lu bon lañ bëggoon ma def. Ñetti maletu xaalis lañ teg, ñett. Yàlla mooy buur, Yàlla mooy karim. Li ma dugal ci wax bi nag nekkul ni que dama nekk ci internet bi di wax dëgg wala faral Ousmane Sonko. Loolu dugaluma ci de, ndax ñi nekk ci xeex bi faral Ousmane Sonko bari na torop. Dafa fekk ne dama ñaari naar yooyu, ñaar ñi ci gouvernement bi ñëw di gisal, dama leen xam, dama leen xam. Moo tax ñu naan bul daw ci ginnaaw xaalis, dawal ci ginnaaw relation yu baax. Ndax relation yu baax yooyu tey moo tax ma xam lan moo xew ci réunion boobu. La famille, l'heure est grave. Ndegam man maa bàyyi ay millions mu jàll, jaayuma sama ngor. Génnal nga xeex ndax sa réew su fekkee ñor na la. Ndaxte gis ngeen le 22 juin bii nii di ñëw, bu paasee amul dara luy tey Ibou Ndafa nekkaat président 2024, amul lu koy tere. Man jooy naa parce que mënuma ci dara, mënuma leen dóor, mënuma leen saaga. Lenn laa mën te par force dama koy def, mooy génn wax ak yéen. Bien vrai que mënuma leen wax lépp, mais li ma mën mooy wax leen xeex bi commencé gul. Li nit ñi di def ci internet bi, diversion bi, di saaga Ousmane Sonko moo gën a tuuti ci lii di ñëw. Te boo leen toogee xeexu leen, xeexu leen ndax seen injustice. Barki alxuraanu karim, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi du nekk président 2024. Xanaa beneen élection mën na bokk, mais 2024 bi Ndafa mooy toogaat ci boo leen toogee, parce que affaire bi commencé na depuis le 6 juin, day dem ba le 22 juin, parce que ñu ngi ci complot bi ba tey. Instant bi lépp nee na tekk, lépp nee na tekk. La famille, l'heure est grave, l'heure est grave. Man dama tuxu fi ma nekkoon, dama tuxu gàddaay, gàddu samay dàll daw, parce que bëggatuma leen woon gis. Man kenn du ma jënd, kenn du jënd sama ngor, xalaatuma ko. Te kër gi ma nekkoon, contrat bu un an laa fa amoon. Sama contrat xaajugul bay jeex, sama contrat des na 6 mois. Ma génn ko, ñëw jëlaat beneen contrat un an. La famille, l'heure est grave. Génn leen ngeen défendre seen réew, ngeen toog di préparer tabaski. Barki alxuraan, gis ngeen suba lii nar a xew Sénégal, di ngeen ne di ngeen jooy te kenn du leen nax. Nit ñi dañ leen di wax ngeen jàppee nit ñi comédien, wala naan leen da ngeen di yee fitna. Fii kenn yeewu fi fitna, wala naan leen da ngeen di bëgg vue. Fii kenn bëgg vue, parce que soo bëggee vue day fekk ngay gañe xaalis ci li ngay def. Ñun dëgg moo ñu ñor, dëgg kese moo ñu tax a jóg, te dañ koy def ngir suñu diggante ak suñu borom, pas suñu diggante ak xaalis. Bu doon xaalis kese duñ fi toog di wax. Barki alxuraan, la famille, l'heure est grave. Man nag li ma mënoon def naa ko, mooy wax leen en tant que seen sœur, ngeen xeexal seen réew, ndaxte lii di raam nii neexuma pour muy dugg sama réew.
Parce que ñaari naar yi dañoo am doole. Dara tëwu leen ci àdduna bi, dara dara tëwu leen. La famille, l'heure est grave. Merci.